Maaleykum mbokki internet yi ñu suivre, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme niñ ko taamu di defee saa su ne, noonu lañ ko defaatee. Seet si ndaanaan champion, xale bi nga xamante dafa nekk ci yoon, mooy Liss Ndiago. Mu doon jàmmaarloo ki nga xamante ne mooy Ardo. Yàlla may ko xañ Ardo, ñu koy félicité di encouragé Ardo. Ma ànd seeg samay naataango, man ak ñoom ñooy sekk waxtaan bi. Ku ci am question booy dugal, nga dugal ko pour Liss. Liss, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam sell mi. Waaw, di wax ne jërëjëf Serigne Saliou, jërëjëf Serigne Saliou. Di sant àdduna, di sant képp kuy bëggee Liss Ndiago, di sant diaspora bi yëpp, di bëggee presse bi yëpp yëpp yëpp. Waaw, di sant ñëpp tamit. Waaw, bëgg naa.
Ayca Liss, combat bi taxaw, mu jaral la nga génn. Combat bi lan la la jaraloon ba nga déplacé wu, nga génn dem waaji combat bi?
Waaw, parce que tamit maanaam daa am si luñ jóge woon. Waaw, dama bëri woon, Yàlla xañ ñu. Léegi ñu ñëwaat quoi. Amaan tamit war nañ gis ñun beneen xar kanam. Waaw, war nañ màgg si lépp, si côté bépp. Waaw, samay staff waxtaan ne foog ma génn fi. Waaw, ma génn dem entraîner, ñëwaat. Waaw.
C'est la première fois nga am combat génn?
Waaw, c'est la première fois moom am combat génn, billaay.
Bi nga génnee par rapport ak bi ngay nekk fii, changement am na?
Waaw, changement am na bu baax. Parce que fii nii maanaam samay dressing gi booy fii nii, bu ma tëddee si lal bi fa lañ may fekk, fu ma dugg fa lañ may fekk. Loolu moo tax du ma mën a am récupération bu doy. Mais fee bu ma génnee fee, xaw maanaam nit ñee may xam, mais xaw ma kenn, du ma génn si néeg bi. Ma demee entraînement ñëw, damay lëlu. Waaw, loolu mooy kii bi quoi, différence bi. Waaw, te gis nañ ci changement bu baax a baax.
Kon génn bi neex na?
Waaw, neex na neexul. Waaw, neex na neexul, parce que tamit bu ma seen toujours maag booy ñooy nekk. Mais léeg-léeg am na fooy toll, foog nga jaayante, am looy bàyyi pour xam la am looy jël. Di perso di bëggee waa Gambie bu baax, Paate Paate Gambie. Waaw, maa lay bëggee bu baax, waxoon naa la ko. Nice ak waa Gaale bi, di bëggee waa Gambie bu baax.
Liss dugg Parcelle, duggaat Parcelle. Bi nga fa njëkkee dugg, comme ni nga ko waxee, dafa am loo fa jëlee sa diggante ak Tapha Mbeur, mu bokk ci li la naqari. Nga dem jëlaat Ardo, ay kàddu jug si yéen ñaar, mu ne Tapha da koy aal mu làbbale. Lan moo tax nga jël Ardo? Da nga bëggoon confirmer wala lan moo tax?
Waaw, ñun ay xale lañ te Ardo maanaam amaan tam lam moom boole ak moom rek. Tey mënoon naa dal si keneen koo xam tamit dëkkul Parcelle wala feneen ak feneen, mais ay Parcelle ak yooyu pour man yooyu amul. Waaw, man pour man maanaam làmb laa fi nekkal, ku ma làmb boole damay bëre ak yow. Mais yooyu mu doon wax ay daluma ci kii damaa dóor, yooyu coow làmb la rek. Waaw, man xam naa sama bopp bu baax, xam naa ki ma doon. Waaw, wala ba muy wax boobu léegi damay nopp rek baax muy wax. Waaw, ba wala nag kooku mu arrêté loolu waaye.
D'accord, léegi ñu ñëw ci combat bi, sa diggante ak Ardo, coow li nag bëri woon na. Yow si sa xalaat bu gàtt wala boog si sa gis-gis, kan lañ joxoon favori yéen ñaar?
Man moom favori, waxu dëgg Yàlla, ba ma dalee bëre ba léegi nii musuma am favori, musuma ma jox favori.
Kon maanaam Ardo moo nekkoon sa favori?
Moo nekkoon favori, moom la ñëpp jox favori. Waaw, mais man sama bopp, man personnellement xam naa ne Ardo du sama favori man. Waaw, man xam naa loolu bu baax, mais tamit maanaam lu naan lu taw a xam daa yàggul. Waaw, booba leen mu ngi wax, mais man leeroon na mu yàgg-yàgg le 22 bi bis bii nii maanaam du wees quoi.
Kon da ngaa yónni woon yàgg.
Waaw.
Mais moom dafa tegoon cin.
Dafa teg cin. Ah, keroog fii kan moo fi ñëw? Am na journal bi fi ñëw. Ami Collé xaw ma kan. Mu ne ko cin boobu mu teg noonu da nga waroon deñ kumpa rek ba doon gan bu yeewi bëy dem tijji cin bi nga xool, doo fekk dara.
Day ñëw.
Barki Alxuraan, cin bi amul dara.
Xanaa yaa ko ginnaaw.
Amul dara cin bi. Waaw, sutura lay toogee quoi.
Ngay bëreex Ardo, coow li bëri, Ardo dafa mën a bëre, Liss na def ndànk, Ardo dafa mën a bëre. Ngeen ñëw ci géew gi, li nga bëreex Ardo lan la? Deewaatoo ngeen cokkaas, mu xaw a jël tuuti temps, li nga bëreex moom.
Waaw, parce que damay génn sama combat ba mu desee un mois, booy ndawi sax, booy ndawi Liss, ngir Yàlla lan la lay ñaan, defal ndànk, bul yàqamti, jël sa temps. Yaa ngi dégg? Waaw, ma ñëw defal leen parce que man moom ma sama bopp man tamit. Waaw, ma ñëw defal leen loolu ñu bëgg. Waaw, Yàlla, waaw, man daan.
Mais li nga bëri, li nga dal laa wax, li nga bëri laa wax, lan la li nga bëri?
Xaw ma sax du ma ko daane. Billaay, man may song rek, xaw ma jékki-jékki mu leen daanu na. Te kontaanu ma sax. Pour man Nañ bëre bëre bu xam la lu mu doon wax noonu pour man mu ngi si moom.
Bëggoon?
Waaw, média yi ak rab yi mu doon rab di wax jàppal baal, pour man loolu mu ngi si moom quoi. Mais il n'est pas content, kontaanu ma, waaw.
Ah, yow yaa kontaan?
Kontaanu.
Ko waxee.
Il n'est pas content mooy kontaanu ma quoi. Parce que lu mu doon wax loolu yëpp, pour man loolu dafa neex si moom. Pour man dañuy bëree tey, gisoo tey taxuma ay téere.
Seetlu nga ma taxu ba benn téere te dama bëggoon xeex.
Da ngaa ngémboo lépp.
Xeex bëre rek.
Jihaat nga indi woon.
Waaw, ma ñëw jàpp tànk bi rek nii, ma jéggi si suuf, arbitre ne ma bàyyil, ma ne lan la, arbitre ne ma yaa daan, ma leen wóor na, ñu ne waaw, ma ne waaw garaaw.
Kon loolu yëpp am na ci.
Bilaay.
Siteu yalmin bu mag bi ñëw ci biir stade bi, nu mu def ci yow?
Kooku suñu mag la. Waaw, suñu mag la, suñu lépp la, parce que moom la wax rek, ñun waa jàmm gën, jàmm gën maanaam dëkkuwaay la boo xam ne rëyul, moo gën a tuuti si dëkkuwaay, waaye amul dëkkuwaay bu ñuy yeb, parce que ñun yow boo waxee rek ñun fu ñu mënta toll, benn benn doomu jàmm gën bu nee fenn di nga xam ne fii doomu jàmm gën a ngi fii. Waaw, loolu Yàlla moo ko def si ñun.
Bi mu ñëwee lan la yokk ci yow?
Bu mu ñëwee maanaam damaa xam ne mooy jàpp waa ji du ma ko daan ko rek. Waaw, parce que avant boobu déggante nañ, am na lu ma wax. Waaw, naa combat moom laa ko doon bëreel quoi.
Ah bon?
Voilà, moom laa doon bëreel combat bi.
Kon Siteu kese.
Waaw, victoire moom laa ko may Siteu tous. Ay Baba Jaxal, ay ñàkk jëru ñëpp ñëw. Te 100% jaamu gën ay caat foran yille ñëpp, Abu Ndiasse di ñaanal Abu Ndiasse Yàlla na am ndam ci kaw Giro Seras waay.
Kon maanaam Ardo xoolul.
Non, moom taxuñul ay bëtam. Mais au moins sax boo taxuñul say bët nga xulli. Ah, yow lan la?
Yow lan la?
Lu ko moom lan la? Doo xool, doo xulli.
Kon rab yi mu doon rab tiitalu la.
Ah.
Rab yi mu doon rab.
Moom rappeur, man mbër laa. Moo tax bu dajee Arène nationale la moo fay am.
Ardo dafa mën a rab de.
Bëree fay am. Moom rab la, man mbër laa. Bu ñëwee arène nationale la day leer.
Kon yow rab yi tiitalu la, yóbbu la fi.
Lan mooy rab? Teg ma Teg ma saba wala seg saba bëgg xaalis suba suba jotagul la.
bees bu neex bi mu génnee déggoo. Ah, kon këru nga
Noonu la demee. Non, loolu maa ko tontu quoi. Maa ko tontu.
Tontuwaat ko.
Moo ko teg ma saba wala seg saba bëgg xaalis suba suba jotagul la. Dafa bëgg xaalis suba te suba jotagul. Maanaam loolu mooy yàqamte, dafa yàqamte. Ardo, prends ton temps. Waaw, la vie c'est belle, jël sa temps, bul yàqamte si dara.
Sa gars yi ne ko xanaa doo xool. Liss da lay may doole, may la xaalis.
May la doole, may la xaalis.
Loolu lan la tekki?
Maanaam bu ma ko daanee nii nii dina dem entraîné ji pour am doole. Doole jooju muy ami ji, loolu moo koy may ji xaalis ëllëg. Wallaa, loolu mooy tontu bi.
Kàllaama dafa doy waar.
Voilà, ñun fu ñuy waxee mooy xóot, boo déggul loo dégg. May la doole, may la xaalis, dinaa la daan, may la doole, may la xaalis. Léegi bu ma la daanee, boo demee di nga venger wu. Boo venger wu, looy def? Entraîné am doole. Doole yooyu ngay am moo lay may xaalis suba. Waaw, moo tax ma wax loolu.
Njaago or bi fu mu jëm?
Njaago or bi, waaw, man maa ñëw naa sama gàlle moom.
Non, foo jëm ci say adversaire?
Fu ma jëm? Bu ma paree néeg bi moom sangu tëddi rek xanaa.
Ma ne ñan ñooy say adversaire potentiel fu mu toll nii, ñan nga
adversaire? Ay Lan Soulagé. Waaw. Ay Pape Sey Déranger, ay Alaaji Mamadou.
Ma fonto.
Laurent, bébé Laurent ngi. Ay waaw, saa ngi sama jantal Mara.
Da ngaa tapet say morom, doo leen tudd.
Tapet.
Lu tax doo leen tudd? Waxal ñan nga bëgg a bëre.
Li mu loolu ban làkk la?
Dama ne ñan nga bëgg a bëre.
Non, tapet mooy ban làkk?
Xaw ma ko.
Ni ma bëgg a bëreel man. Waaw, wax nga dëgg de. Yaxel kan. Waaw, aussi vent. Gisoo tey stade bi laal stade bi. Damay def ba supporter arrêt ne leen nii. Yaxel kan ku si des aussi vent.
Kan moo ci des? Kan moo ci des?
Mais man damaa toogoon dégg rumeur am benn mbër bu toogoon fii ne Liss bàyyi na daan mbër.
Waaw.
Surtout loolu for naa ko si weewu bëy de.
Ban mbër la?
Bëy dafa ndaw, for naa ko si weewu nag. Waaw. Ma dégg moom mu toog si internet yi ne Liss bàyyi na daan mbër.
Kan la, ban mbër la?
Yàlla def moom mu bëre, xam nga rek Yàlla nattu ko mu daan. Man ma ñëw daan. Mais ku ko daan laa soxla sax, soxlootu ma ko moom. Dama koy yer quoi. Ma ne ko yow lan la?
Moom lan la? Doo xool, kanaa du xool.
Mobilisation bi, wàccaay bi, coono yi nga daj, boo ñu doon wax lan nga ñuy wax?
Fu coono jeexee.
Coono ci maanaam koom beeg sa gars yi préparation.
Ma ne la fu coono jeexee fa laa tàmbalee combat bi.
Ah bon?
Dama see daj coono bu métti, fere si sama xaalis bu bëri.
Mbaa amoo ci ay bor?
Am naa si boor yu bëri, mais tam di sant suñ papa Pape Gueye. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant Sita bu baax. Waaw, jënd na ay bolok, di sant Sita bu baax, di sant Mbës Caaroy Géej, di sant tamit képp ku jàppale Liss Ndiago def sa alal si combat bi nii. Di sant maanaam àdduna bu ma limee rek damay juum. Waaw, ñu ma jàpp bëri, di sant Assane Seye, père Assane Seye, maire mbootaay yu si koñ bi. Waaw, ak fan si club Liss Ndiago bi. Di sant Serif jantal Mara bi, maa nga jox ko micro mu wax. Voilà. Waxal.
Waaw, nee nañ kan la, kan moo la ne woon dootoo daan ba?
Yéen loolu yéen ko gën a xam.
Déet, ñun xamuñ ko kat.
Léeg-léeg lu wax ma laaj la. La ma la ngeen laaj léeg-léeg ay laaju question maata yi léeg-léeg.
Waaw.
Ngay xam
ñu fontoo, ñun xamuñ de, wax dëgg xamuñ, ñun dégguñ loolu.
Kan la waxal?
Kër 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 kër.
Yéen a wax.
Yéen a ngi wax. Moom.
Yéen a wax.
Musu ñoo wax.
Yow lan la?
Mama Saliou.
Dañ koo ragal.
Yow lan la?
Ardo.
Waaw.
Ada Fass li muy xaw di ko mboo ba bis bi ñëw dina naw, bu dee dëgg la na jël avance bi. Déggoo ma de.
Ah, man kii laa
Ada Fass li muy xaw di ko mbow ba bis bi ñëw dina nëw. 37 la ñëw ni lañ set. Kii bu dee bëre kese la. Déggoo ma de, ay rappeurs yu yorul fitu bër. Rappeur bu yorul fitu bër, bu naaj bi tàngee da ngay ruy. Kii mooy Liss Ndiago ari doo dugg sa garde fëgg la are yóbbu la ardo waxal.
Jantal Mara.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Nee na da ngaa war a wax, waxal.
Waaye ñun jërëjëf Serigne Saliou la ñuy wax, jërëjëf Serigne Saliou. Waaw, ndax lii moom day mbégte si ñun, ñu sant ci Serigne Saliou bu baax, ndax dañuy ay ndongay Serigne Saliou tarbi lu bari nag, di ñaan nag Serigne bi suñu borom gën ñoo may doole, may ñu kàttan, ndax jëmm yi Yàlla moo mu boole ak ñoom. Man Louga laa dëkk, te képp kuy dégg sama kàddu rek te dëkk Louga rek, tey nooyee Louga rek, maa ngi lay tiitaroo di la safoo. Sut nag maa ngi nuyu waa jàmm gën gépp, mag ndaw gone, ndax ma ñëw fii dañ may yaatal, te mbër lim boot si gannaaw daa bari, ndax mbër dafa bëri lu fiir, te dama ñëw ñu ubbi lépp jiital ma, kon loolu dama koy sant Yàlla. Ndam lii billaay wallaay taalaay, kii su daanu woon tey ma rendi sama bopp, barki Serigne Saliou, te fu leer lañ ko teg.
Lan moo tax bu daanoon nga rendi sa bopp?
Non, dañoo li ñu yor dañ ko gëm te xam ko, te dagaan ko Serigne Saliou mu jox ñu ko ñu téye ko, te jëmm ji ñoo moom ba leneen, barki Cheikhul Khadim. Te dañ lay waatal ci Yàlla ni kii pareegul, nañ gën a dem, luñ gën a dem ñuy gën a xam ñuy jëmm ji. Kon Yàlla na Serigne Touba gën a taxaw. Waaw, kàttan nañ, jërëjëf.
Yow ñëwal.
Waaw.
Dañoo gis sa open press.
Waaw.
Nga def sa open press ba mu waaj a jeex. Nga woo Siteu ne ko nit ñi ñoo ñuy jaxase, mais ñun yow xam nga man ma xam. Nga woo ko ci làmb ji, ñu gis mu déplacé wu ñëw. Bi mu wàccee aéroport, li mu njëkk a wax mooy suba damay dem làmb ja. Mu ñëw dooleel la, pousser la vers la victoire. Ñu gis ko digganteem ak Papa Sow, Parcelles ak jàmm gën mu daan. Tey nekk Parcelles jàmm gën nga daan. Gis nañ benn Parcelles jàmm gën mu nekk diggante Guiro Seras ak Abou Ndiassé. Lan nga ciy wax?
Ndiassé day daan. Ndiassé day daan avant tout.
Lan nga ciy wax?
Waaw, 3-0 lay doon parce que Ndiassé day daan. Waaw, maanaam Siteu lu ma lay wax si moom bëriwul, parce que suñu grand la, suñu mag la. Maanaam man bu may fubal si booy fii nii, si heure entraînement ma toog si booy di fubal nii, bu ma seen oto Siteu ñëw damay làqatu ba mu dem ma doo koy ñëwaat, parce que bu ma gisee day wàcc dàq si ma da ngay entraînement yi fos. Yaa ngi dégg, kon kooku suñu mag la. Waaw, amaan tamit moo suñu mag la woon démb, tey doo koy ñëw. Waaw, kon moom maanaam ñi xamul ñooy wax rek boobu léegi nii.
Troisième combat bi. Ñëpp nee na lamb mafia la. Guiro Seras, Abou Ndiassé.
Giro Seras, Abou Ndiassé. Waaye loolu combat waaye.
Lu tax du combat?
Abou Ndiassé mën moo bu doole.
Yaa wax loolu.
Ñaanal Yàlla na ko Yàlla suturaal may ko ndam.
Am nga ci droit.
Di sant Maam Sey Touba ak Samba Ndour bu baax. Di sant képp kuy jàpp, di sant seex bi. Waaw, seex bi def si kot xam na bu baax. Waaw, di sant képp kuy jàppale Liss Ndiago. Tamit di sant tamit amul la Ngilaan Cissé. Waaw, borom asalem Grand Yoff. Waaw, di sant ñaari pëli. Di sant Mouhamed Gueye, Ahmed Gueye. Waaw, di sant waa salle top 5 fitness, ah, ay Thomas Cheikh Pa Moussa, ñëpp. Di sant ñëpp, bàyyi ma kenn. Di sant ay Amadou nii, saa may dem entraînement moom may yóbbu. Di sant jantal mara bi, di sant ñëpp. Waaw, di la wax ne tey bokk la, dégg ngeen. Si Waly Seck laa jëm tey. Waaw.
Lan mooy dem foofu?
Ñun, man ak mafia bi bokk si Waly Seck. Waaw, dañ fay fecc di tey. Waaw, fu lañ jëm tey. Di sant waalo waalo yëpp. Képp kuy bëgg Liss Ndiago foo mënta nekk rek, maa ngi lay sant di la gërëm nga di la wax ne gaan ubbil say bët, boo ko mënul ubbi nga toog nga, boo ko mënul toxoñ nga xulli.
Nga xulli yaa gisoo.
Ayca, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal. Pare nga.
Waaw.
Waaw.
Waaw, incha Allah di sant.
Waaw, waxal.
Lu may wax? Damay laaj kay, ma man ki xamul ma.
Waxal rek.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, sant alhamdulilah. Non, lu ma neex la, Li may wax leen la. Waaw, li waral suñu teewaay, kóllëre bi li ko waral mooy que ni premier combat Laurent Ndiago ak Plateau. Loolu waral kóllëre bi, ñu déggante en distance, xam nga. Ñu def si, waaw, ñu déggante en distance, suñu borom may ñu si ndam contre Bou Siteu ñëwaat, contre Alliance Baldé ñëwaat. Xam nga moom tamit combat bi, biñ jugee ci combat Laurent bi, après ñu toog ñu waxtaan. Ñu bëgg naa ngeen ñëw jàpp ci combat bi, xam nga, wax ko Serif, wax ma ko pour ñoo xam nga jàpp ci. Mu doon nag ñu neex a ñaanal, mooy que ni xam nga nit lépp looy wut ci àdduna te lii amoo ko, mënoo ko am. Boo amul yar, amoo teggin, mënoo am dara ci àdduna. Te booy mën nga leen seede lu ne, mais dañoo am yar. Maanaam gis nga nit ki ñett nga ko mën a jàppalee: sa doole, sa poos, sa xam-xam. Yaa ngi dégg? Te nit ki dafa am li mu lay ji pour nga mën ko jàppalee loolu. Xëy na ñi am poos ñu ngi koy jàppale poos, ñi am kattan mooy yeneen at yeneen koy équipé ñu ngi koy jàppale ay contact affaire. Ñi xam nga suñu borom may tuuti, comme ñun ay ndongo daar lañ, lu ñu xam day ñëw ñu jàppale ko ba bisam, xam nga suñu borom may ko ci ndam. Di ko wax, di wax waa lamb nag nañ ko sóoraale bu baax a baax a baax, parce que maanaam gis nga nit bala ñu lay ñaan ngay avance, day fekk nga mën bëre, am doole. Te bu fekkee mën bëre kat, mën bëre mu ngi ci moom, dafa neex a ñaanal.
Merci beaucoup.
Di sant lan soulagé doomu ndey Cheikh Anta. Waaw, maa ngi koy bëggee bu baax Aïcha soulagé. Bëgg naa àdduna ay Pape Seye boo yëpp Mamadou. Ku lim day jum ay déranger Touba ah jàmbaar yi. Kontaan naa.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ma leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di ko ñaanal diaspora bi, ndax nee naa leen lu dul jàmm jàmm ko gën. Nee naa leen damaa soj, làmb dafa métti. Di jaajëfal cadreur yëpp, yàlla na seen jàmm yàgg. Merci beaucoup.